Bakk ba jibati ma dikkati jukki leen li yéen kaay yi xëy fësal doore ko la Tribune. Macky Sall njiitu réew mi tontu na de ñii di wax ne ak defante la jublu si tongal gi si koppar gu leewul gi. Macky Sall ni kon daraay defante safuma te loolee sax taxumaa jóg, je n'ai pas de compte à régler. La Tribune faram fàccee ko si juróom-ñaareelu page bi. Macky Sall di sax xam ne ni kon sax xanaa liggéeykat ba ñu la dénkee ab mbir, soo xëyee gont, soo wàccee nag war a mën a def bilan, muy fonctionnaire di agent nguur gi, kenn waru sa juwaatle kopparu nguur gi yàq sa dooley poche. Te sax man defuma lu fi amut woon. 1981 la ñu taxawal kon cour ba, man defuma lu dul rek tabb ay magistrat ngir ñoom it nag ñu saytu moomeelu askan wi. Te loolu ku mu neexul bu yeboo rek nga làmbi faneen. Ak defante si boppam moo ma taxut a jóg te dara neexuma sax. Te li leen mitti lenn rek la, ndax man la rek képp dong benn njiitu réew ci Afrique ñu tabb ko te amul benn laam-laamee, ndax kat sénégalais yi maa leen doy, maa leen saf te maa leen neex, tax ñu daal di maa fal, te liñ ma falee dinaa ko dox ba mu mat sëkk. Macky Sall ni rapport 2013 bu Cour des comptes bi de la sa mat bariwut de te la ko sa neexit sakkanul. Mamadou Hadi Sarr, premier président de la Cour des comptes, si L'As Quotidien ni kon sax gannaaw ba ñu defee seen i gëstu, seen i contrôle, bërëb yu si bari jàppale ni kon seen ak doxalin des na yëngal, des na set te ak njut njaat mu ngi saa xeeñ. Bokk na sa PNTL, ARTP mu nga sa biir, siir na caisse de sécurité sociale yi te mucc sa IPRES joxoñ nañu ko sa baaraam ba si bokki moomeel yi di communes yi. Waaw, laas ni kon sax si commune yooyee bëri na si ay bourse ni ay koppa dañuy jébbal ko ay étudiant te nekk ñu si liste ya, ay PCA, njiiti këri liggéey yu bari yu nekk seen ak gundaandaat te si la ñuy dox dara lewu sa. Libération na kon sax maa la koy faram fàcceel, ndax kat rapport ba la mu génne moo di rek lu jigéen 4 milliards ko dañu kaa détourné. Njiiti réew mi Macky Sall ne kon su yeboo rek soo leen tëddee nelaw, ndax kat li ngeen ma falee kon dama koy mat sëkk. Képp ku si taq baa nga laale ci rapport des Cour des comptes boobee, defal sa bopp ne kon yat ba dana dal sa kaw. Ani kon ñan la yat ba nar a dal seen kaw? Réew mi Quotidien ne kon maa la koy yegge, jàpp lim gàngook Marie Sarr, Samba Ndiaye, Abulo ak ñeneen ña sa des. Su yeboo rek bu ñu andiwul ay leeral, ñu xam ne kon yat ba dana dal seen kaw. Kañu xàcc ba mu kawe daal di dóor mu dal sa kawam di Aïssatou Sabara. Si La Tribune, Moustapha Niass dàq na kon Aïssatou Sabara de si député CEDEAO yi. Niass sort encore le bâton contre les pro Gakou. Waaw, la tax kon mu dàq ka mooy Aïssatou mii jigéñaale Malick Gakou la, te lu tax si Malick Gakou si bopp Moustapha Niass daf koo allergie ba tax kon mu génne Aïssatou Sabara si li mu ko député yi nekk si CEDEAO. La Tribune moo ñu ko yegge si ñaareelu page bi. Waxtu boobu emox waa Parti démocratique sénégalais di exiger, waaw, sàkku ñu de te ñaanuñu ak majal taxu leen a jóg, dañuy exiger, nee nañu guddul gàttul nanu rek annulé mbindu mi si liste électorale yi, ndax kat fraude si boppam ak ñut njaaj moo saa xeeñ. Kon na dakk. Waa Parti démocratique sénégalais ñoo ni àddu si Le Quotidien. Ma jàll si Le Témoin, Sud Quotidien ak nag Le Quotidien ñaxay fësal ni kon sax Tahibou Ndiaye lay xeeñ sa moom neexut benn yoon, ndax soo moyul dana tëdd 5 ati kaso. Waaw, ak ndàmpaay ba ñuy teg si kawam ne amende toll si 3 milliards, mu di sàkkuteef gu procureur fësal ngir nag mu dal si kaw njiital cadastre ba woon. Ba noppi nag procureur yemu sa, nee na lépp luy ak moomeelam si yeboo rek buur teg ca loxoom. Ka ñu teg loxo te ba fii pënd ba wuree guddi coon sekk. L'Enquête, Le Populaire ba si Laas xëy dikk sa njiital raam daan ni kon sax seet nañu ba seet mbir yi moom ak complot rek la, ndax doom ja Waali moo leen tax a jóg, te seet nañu ba seet xamuñu fu ñu koy jaar ñu jaaree ko sa moom. Baay ba way naka de Waali daal di kaa feelu. Nit ku lay wut bu jéemee ba jéem jotu la, day seet ka la gën a jige mu jaaree fa ngir yàqal la. Coon ni noonee kon rek la ñu bëggoon def, jéem nañu ba jéem jotuñu Waly Seck, ndax xale bee toog si donkaasu gi ñu mbëgg kaa jaare ci man mi baay ba. Maître Ousmane Seye avocat am ni kon sax su yeeboo rek ñooñu dal, ndax képp ku taq ci complot ba dinaa la weer ba ca gum nar a kàmb siwal laa lay def. Waaw, ka siiw dugg ni rubba mooy rek Ama Baldé. Yéenekaay yu bari xëy dikk sa La Tribune, Tribune Sport daal di ko faram-fàcce, nee na Ama Baldé mu ngi si loxoy yoon ba léegi de, waaye nag may nañu ko ngir mu jàkkaarloo waa tax procureur ba di yaakaar nag ak yërmandeem ngir delluwaat sa arène ba. Waaye jàppale na lay xeeñ ba léegi neexul de. Fantasiro fasanteg sikkim mooy xeeñ fii si Ndakaaru Njaay Grand Place ni maire yi Dakaaru yi daal namm nañu fekk si Barthélémy Dias si xeex ba. Waaw, ndax àppal nañu borom pano yooyee 3 fan, waaw, 72 heures ngir ñu wàccox la ñu war lox ñoom. Lu ko mooy rek fa Barth jaar la ñuy jaar, maanaam daaneel seen i pano. Seen i kàddu tàbbiwul si noppi ku tëx de, ndax kat yéen a kaay xëy nañ dikk sa nee nañ kat borom pano yooyee namm ñu bàyyi mu sedd, ndax jël nañu ay nit, waaw, dañoo recruter rek ay borom yi doole ngir ñu jàkkaarloo képp ku namm rek daaneel seen i pano. Grand Place ne naruta yomb, ndax ay borom yi doole la te ngàndaay soo moyul dana fa génne te defante ko soo moyul dana tar. 3 fan la mu leen appal de. Te maam daan na wax ne dëkkab doore ci boppam faya koy tas, waaye it maam Kocc daan na wax ne it àndandoo jàmm sa gën te nanu ko jëfe goo gis nanu ko waxtaane moo waroon jiitu. Mu ngoog dig daje ba ëllëg ci yeneen.